Koñ yi bokkut, déedéet. Waaye man daal, bu dee 600 millions nga bëgg, waxal waxi Baye Niass, ma jox la 600 millions, te nga bàyyi wax yu ñaaw yi ngay wax jëmale ko ci ñoo xam ne jotee ak ñoom dara, wala nga di leen def ay liste di ko jox as ndaw mu di leen saaga, parce que buñ la porté plainte ñu jàppale de.
Billahi mina samil alim. Yow moomu yaa jaawale koñ yi, waaye du doomu Baye Mbaye MC Niass, wala du Baye Mbaye MC Niass, du doomu Maulana Cheikh Ibrahim Ahmed Khalifa Niass. Doo kilifa diine, doo xalifaabul, doo référence, dégluwuñ la ci diine islam. Amul benn kilifa diine buy waxtaan ci tantam mbala muy waxtaanee ci gàmmu ba jël si yow exemple bu baax, amul. Ndax ñoom sax dañ lay fàtte. Yow yaay forcer sa bopp ci kilifa diine yi, waaye ñoom moom ba nga dalee daganal lu xaraam di xaraamalu dagan lañu effacé wu ci yow. Ba tax ngay naan billahi barki alquran man musuma mooy yàlla. Lan moo ci sunu yoon boo moyee ak boo moyut, boo laalee ak boo laal? Ki la tuumaal kay wax la ak moom, bul sos. Te mooy yàlla dëgg mooy sos ak i fen. Bakkaar bu gën a rëy ci bakkaar yi muy fen ak sos ak jëw. Te yaa ngi koy def nii, yaa ngi tuumaal Baye Mbaye MC Niass, nee nga ko dafa bind ay liste ko jox as ndaw. Bu dee xaalis bi ngay jaay ak alalu àdduna bi nga yor nii di ko tiitaroo di ko wonew, am nañu la ëpp alal àdduna, ñu ngi biir Nigeria toog multimilliardaire, ay buur, ay président, ay homme d'affaires. Baye Mbaye MC Niass rek la ñuy déglu. Ba tax nga 600 millions, bu doon 600 millions la, est-ce que yow di nga jot ci audio bi wala di nga dégg ci tuuma yi la tuuma? Bu dee am na, man de waxuma Adji Sarr dinaa tuumaal de, sama yoon nekku si, xaw ma am na amul, loolu yàlla sunu borom la leer. Naan non, man musuma mooy yàlla. Ku la laaj ku moom xar bi rek nga bàyyi buum bi. Baye Mbaye amul ku mun a sos ci àdduna, amul ku mun a fen ba taxaw ne Baye Mbaye MC wax na ci yow lu ñaaw. Amul, amul benn doomi aadama bu yeewoo Sénégal ba dëgg Baye Mbaye MC wax ci nit lu ñaaw. Sëñ bi, arrêté leen seen yi ngeen di def, arrêté leen yëfu naafiq yi ngeen di wax. Da ngeen war a woo Baye Mbaye MC Niass, yéen kilifa diine yi. Waxuma la de yow amee xaalis ne bokkoo ci kilifa diine yi de, waxuma ak yow de, kilifa diine yi laa wax. Woo leen Baye Mbaye MC Niass, ngeen waxtaan ak moom ci dëgg yi mu yor, ngeen laaj ko, waxtaan ak moom. Te yéen kilifa diine yi, yéen a war a defar réew mi. Yéen kilifa diine yi, yéen ñuy seetaan. Yéen kilifa diine yi, yéen a war a wax ci mbir mi, ndax bu ñu waxee ngeen ne noo war a leen wax ci caaxaan. Te caaxaan bii ngeen di bañ a wax nii moom mooy lëmbe réew mi, moom mooy jaxase Sénégal. Caaxaan bi ci lañ bakkanu doomi aadama rot. Kon da ngeen ca war a wax, yéen kilifa diine.